Salaamaaleykum gars yi, ah, ñu ngi nuyu ñëpp, waa di share ñëpp, ñaan ñëpp jàmm. Kii Ous la en Ngarika. Waaw, ñëw leen tey ci revue de la presse bi quoi. Revue de la presse dañu commencé Sénégal, dem Italie, France, Portugal. Waaw, tey jii di mardi nekk 17 février 2021, ñoo tey ànd ak Ngarika def revue de la presse bi quoi. Dañ bàyyi sama waay mu nuyoo gars yi, dugg ci mbir mi. Ngari.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp ñëpp ñi leen di bëggee. Bay nag ci sa wewu tànk, mu mel ni Sénégal lañ koy dooree. Ñu dooree ko ci ban journal?
Record yëglekaay.
Record yéen lekaay mooy journal Youssou Ndour bi. Moom lu mu titré?
Nee na Gana à un pied en quart.
Nee na kii di Gana Gueye ak ay ñoñam kat def nañ jéego bu ama am solo ngir lan dem fële ca quart de finale ya, ndax dañoo amoon jongante démb seen diggante ak kii di FC Barcelone fële ca Camp Nou. Mu mel ni jongante ba kii di Idrissa Gana Gueye gis nañ ko fa ñun sénégalais yëpp, waaye kenn du kan kii di Kylian Mbappé. Moom mii kat ma ngay wëy di defi jaloore. Loolee sax tax na démb dafa wane boppam fële ca Camp Nou, dugal ñetti bii. Mu mel ni daal nee na kii di Kylian Mbappé moom wane na boppam bu baax, waaye doomu américain bi di Moise Kean moom it feeñ na ca jongante ba, ndax sax dugal na benn bii. Loole moo tax kii di Paris Saint-Germain daal taxawaay bu ama ama am solo la wane démb, te tamit dina ko dimbale ngir mu dem fan fële ca quart de finale ya. Mu mel ni match retour ba ña ngi ko jàpp ci le 10 mars daal lañ war a def match retour ba.
Ca Parc des Princes.
Waaw, Parc des Princes lay amee, mooy foofu mooy lan nuñ koy waxee Parc des Princes ko.
Parc des Princes mooy terrain PSG.
Waaw, mooy géewu.
Géewu Paris Saint-Germain.
Waaw, géew ba foofa daal, foofa lay amee. Mu mel ni tamit.
Waaye Moise Kean italien la, sama waaj.
Waaw, italien la, mais nag doom international.
Italien la.
Italien la, mais.
Waaye am na ay maam Côte d'Ivoire.
Fii ci sa Afrique am na fi ay maam. Mu mel ni kon wane na boppam, waaye tamit ñële di waa Liverpool, les Red Devils.
Les Reds.
Les Reds.
Les Reds.
Les Reds, ñoom ña ngay wane seen bopp bu baax a baax, ndax les RB Leipzig lañ amoon démb, ñoom Upamecano lañ fekki woon nag, waaye nag dañ leen duma 2 bal ci dara. Mu mel ni doomu Sénégal bii di Sadio Mané wane na boppam nag ci yëf ya de, ndax dugal na benn bii, moom ak kii di kan Mohamed Salah ñoo dugal bit yi nga xamante ni moo may ndam kii di Liverpool ak ñoom ña muy àndal daal, te ka leen jiite di Jürgen Klopp.
Waaw, dañuy wéyal, ah, jógee Sénégal dem Espagne, wàcc Madrid, fekk fa bii di Marca. Moom nee na Mbappé explose le Barça.
Kii di Mbappé, Kylian Mbappé daal démb wane na boppam te xar na Barcelone ñaari wàll la ko def. Mu mel ni kii di Mbappé démb wane na boppam lool ci Ligue des champions bi, ndax dafa dugal ñetti bal fële ca Camp Nou. Mu mel ni Barcelone daal ma ngay wéy di nekk ci ay jafe-jafe, xamul fan lay taxaw. La ko waral mooy gàcce gi nga xamante ni am na ko fële ca Camp Nou, 4 bal ci 1 la ko kii di Paris Saint-Germain dóor. Mu mel ni daal Barça instant bii jaxasoo na lool lool lool. Waaye kii di David Alaba nekk fële ca Bayern de Munich, moom mii kat démb bërki démb xam la ne na moom mii day jógee fële ca Bayern de Munich, waaye nag kenn xamagul fa muy dem. Moom nag joxe na ay indice, ndax ma ngay jàng espagnol. Kon daal mën nañoo njortu ne bu demut Barcelone rek mën na dem fële ca Real de Madrid, ndax ma ngay jàng lii di espagnol, moom David Alaba di doomu Autriche. Mu mel ni tamit daal ñii di waa FC Séville tey jii dañoo xiif gloire la ñu xiif nag, ndax daal tey kan lañ am? Dortmund la ñu am. Waaye nag seen gan gi ñuy wax Papu Gomez jógee fële ci Atalanta Bergame, xam nga moo doon xeex ak Gasperini. Moom mii kat, moom mii tey nee nañu day départ de jàkkaarloo kan? Haaland, Erling Haaland.
Erling Haaland.
Waaw, moom lay jàkkaarloo. Xam nga kooku mooy toj Dortmund jamono bii. Mu mel ni kii di Papu Gomez tamit milieu terrain bu baax lool la. Kon match boobu nañ ko xaar, dina neex lool de.
Tey jii la.
Tey jii la 20 heures GMT ca heure Sénégal.
Ku wax loolu? Marca.
Marca moo wax loolu.
Ñu wéy, ah, ci revue de la presse européen bi, ah, dañuy jógee Marca ba léegi ñu ngi Madrid, dem seeti bii di AS. AS nee na ouragan Mbappé.
Nee na kii di Kylian Mbappé daal démb kenn xàmmewu ko, da doon naaw rek fër fër di fëyi fëyi rek. Moom mii di Kylian Mbappé kenn mënu koo téye fële ca Camp Nou. Ma mel ni daal jaxase na leen lool, waaye ñii di waa Real de Madrid ña ngi koy bàyyi xel de. Ginnaaw bi mu dugalee ñetti bii, ña ngi koy mayi gët nag di ko xool, ndax ña ngay tàqamtiku. Xam nga gone gi moom xelam daa ne ci Real de Madrid, te Real Madrid tamit xelam a ngi ci Kylian Mbappé. Mu mel ni kon Mbappé démb waa Real de Madrid daal ña ngi doon tàqamtiku naan gone gi est-ce que buñ ko amee du baax ci ñun. Mu mel ni tamit laaj nañ ko de naka ndax sa avenir démb daa mel ni kii nga ko de joué nga ko de, wane nga sa bopp de. Mu ne leen man sama avenir du ma ko joué ci benn match kese, man daal maa ngi nii, sama ëllëg daal maa ngi ko téye sama loxo. Mu mel ni kii di Lionel Messi moom nee nañu daal bu bëggee qualifier ak Barcelone ca quart de finale ya, il faut mu am match bu baax lool fële ca fan Parc des Princes, ndax fa la war a dem le 10 mars fekkee fa Kylian Mbappé.
Match jinne.
Match jinne.
La war a def.
Waaw, mu mel ni tamit kii di Erling Haaland moom mii kat nee nañu dina jàkkaarloo kan gone Julen Lopetegui FC Séville. Mu mel ni tamit ñoom ay miir daal laa ko mën a tuddee, ndax boo xoolee seen juróom-ñetti match yu mujj yi, maanaam seen huit derniers match yi.
Dañuy gagné rek te benn bii képp la ñu encaissé. Mu mel ni kon ñii di waa Dortmund, bu ñu bëggee bëtt miiru Séville bii tey, dinañ ñandu ba fa, xam nga.
Diego Carlos ma nga fa.
Waaw.
Ak kii di Jules Koundé.
Est-ce que Ocampos wér na?
Ocampos yaakaar naa wér na.
Mu mel ni kon tey dina tàng lool. Diego Carlos ak Jules Koundé dañoo baax, ay défenseur lañu. Jesus Navas ma nga fa. Acuna, est-ce que wér na?
Acuna wér na. Ñu wéy la jógee Madrid dem wàcc fii di Guipúzcoa, fekk fa Mundo Deportivo.
Guipúzcoa la ñuy seet de, ñoo nga Madrid, ñoo nga Espagne ba léegi de.
Moom dafa dalal kii di Asier Illarramendi, moom milieu terrain Real Sociedad la. Dafa ni gagner quelque chose serait un grand.
Nee na daal moom bu gañee dara, benn coupe fan fële ci Real Sociedad, lu rëy lay doon ci moom.
Moo tax mu ni gagner un titre serait quelque chose de grand.
Waaw, ndax moom mii kat Asier Illarramendi, xam nga yàgg na fa nag. Moom bokk na ci leader yi nga xamante ni maanaam njiitu club ba, ndax mooy capitaine ba sax. Mu mel ni nee na ba ko journal bi laajee ne ko ndax bëgg nga fi dara, mu ne gañe fi coupe daal lu rëy lay doon ci man, ndax loolee dañ ko bëgg nag. Xam nga boo xoolee Coupe du Roi daaw bi, football guñ ko tam, moom ak Bilbao ñoo ko war a jongante. Mu mel ni ci mois d' avril bii lañ ko jàpp.
3 avril la.
3 avril.
Final daaw ba amul woon.
Amul woon, waaw. Mu mel ni nee na gañe ko lañ bëgg nag, def lu rëy ci Europe, maanaam Ligue Europa. Loolu la bëgg moom Asier Illarramendi ak ñamuy àndal. Waaye nag seen gone gii ñuy wax kan, kii du Carlos Fernandez, moom xam nga ab attaquant la. Moom mi kat, waaw, du bokk ci jongante bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante Manchester United ak kii di Real Sociedad. Mu mel ni loolu jeudi lay am.
Jeudi la.
Te xam nga ñoom nee nañ dañoo bëgg a gagné kan, kii di Manchester United, gone yi unu gannaaw sul seex yi. Mu mel ni tamit daal jongante boobu dina neex lool. Kon rek gars yi nañ ko xaar jeudi.
Dañuy wéy la ba léegi Espagne, jógee Guipúzcoa dem Bizkaia, fekk fa Mundo Deportivo Bizkaia. Moom nee na s'arrêter et passer.
Nee na taxawal. Kii lay waxal nag, kii di Berenguer di doomu espagnol, moom lay waxal. Nee na ko taxawal te nga jàll. La ko waral mooy Berenguer day wane boppam de fële ca Bilbao. Moom mii kat ma ngay wan kii di Marcelino ne ko man mii damaa mën a dugal, waaye damaa mën a football nag, ndax keroog da koo dugal waaye gàccalu ko. Mu mel ni kii di Berenguer daal attaquant la, joueur la. Nee na daal man maa ngi fi te man li may def xam naa ko. Waaye nag ma ngay tontu kan de, kii di Iñaki Williams, ndax boo xoolee ci club boobu noonu di Bilbao, moom mii di Iñaki Williams ak kii di Berenguer ñoo koy joxante de, ndax ñooy meilleur buteur yi. Iñaki Williams la topp rek moom Berenguer bii, ne ko daal loo wàqi rek ma suul ko. Mu mel ni tamit ma ngay wane boppam lool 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 fële ca Espagne de.
Moom kii di Berenguer.
Waaw, Berenguer, waaw.
Boo xoolee attaquant la, moo am sikkim bu rëy. Attaquant ski la bokk, attaquant Bilbao la bokk.
Xam nga dafa am sikkim nag, bokkul ak Villalibre. Villalibre it dafa am sikkim.
Wa am sikkim.
Waaw, mu mel ni Villalibre moom milieu terrain la.
Milieu terrain la.
Waaye kii di Berenguer moom attaquant la bu mën a football.
Keroog ban demee Cadiz, dugal deux buts.
Dafa wane boppam fële ca Cadiz, dugal ñaari but.
Ba léegi Espagne, dañuy jógee Biscaya wàcc Valence, fekk fa bii di Super Deporte. Mu nee na il compromet da ngay déggee de.
Waaw, ña ngay diggee, ñoom waa Valence ñooy diggee. Nee na amul Anil Murti, amul Peter Lim, ñun ñoo war a gëm suñu bopp. Ña koy wax nag mooy joueur yi nga xamante ne ñooy football. Ka njëkk a jël kàddu ga nag mooy seen capitaine bii di José Gaya. Moom xam nga ab latéral la, moo njëkk a jël kàddu gi. Nee na ah, ñun ñëpp nañu ànd doon benn, ñun ñëpp nañu ànd doon benn ngir lan? Xeex mën a am li ñu bëgg, bu ñu arrière, bu ñu dellu ginnaaw.
Te it ay ñaan.
Waaw, nee na ñëpp nañ toog ca kër ga, muy supporters yeeg dirigeants yi, ñaanal ñu, ndax ñun soxla nañ ay ñaan. Ñun waa Valence, équipe bi bëgguñu mu wàcc, ndax équipe bi suñu équipe bu xol la. Kii di xaw mi Domenech moom mooy góol ba, moom it jël na kàddu wax. Nee na ñun ñëpp nañu ànd takkoo doon benn, gëm suñu bopp nag, ndax maillot Valence bii ku ko sol ku nekk rek war ngaa ñafe ba def ci jaloore. Mu mel ni ba mu paree rek la kii di Carlos Soler, nga xamante ni moom bokk na ci gone yi tabax Valence, nee na man ba may xale ba léegi maa ngi xeex ngir club bi. Moom Carlos Soler moo wax loolu. Nee na nag du ma bàyyi, xalaatuma bàyyi, ndax ñi ma jàngal man ak ña may roy jàngal luñ ma may bàyyi, kon du ma bàyyi, dinaa xeex ba bu jaree bakkan sax ma des fi. Mu mel ni kii di Gabriel Paulista, moom doomu Brésil la, mais yàgg na Valence. Nee na équipe bu Valence bii man dama koo bëgg, moo ma tax sax, moo ma jàngal nu ñuy xeexee sax, ak ngëm-ngëm gi ma am fa laa ko jëlee. Kon nag nañu bu ñu bàyyi, nañu jàpp. Mu mel ni Valence mu ngi ci ay jafe-jafe, waaye kii di Atlético de Madrid, match retard bi mu amoon, benn bi mu ñaar la am xam nga, mais benn bi tey la koy jongante diggante ak kan? Kii di Levante lay am. Mu mel ni tey jii nag dana jéem a def lan? Yokk li mu rawee gaañi, ñoom Barcelone ak Real Madrid ak Athletic Bilbao. Mu mel ni bu gañee tey rek dina gën a dem ca kaw, gën a raw gaañi moom Atlético de Madrid. Tey lay jongante.
Mooy dem Levante.
Mooy dem Levante, waaw, jongante ji fa.
Dañuy jógee Valence ñëw wàcc Barça, fekk fa bii di Sport. Moom nee na Mbappé Léo.
Mbappé Léo la wax de, loolu moom mooy lan?
Moom a jaaxal.
Mbappé ak Léo daal xam naa ne ñoo doon jàkkaarloo démb, waaye nag jongante bu neex la ci diggante Barcelone ak Paris Saint-Germain. Waaye nag ba ñu xoolee ka njëkk a ubbi baal ba muy kii di kan, Lionel Messi moo njëkk a dugal penalty. Waaye nag waa Paris taxul ñu ne yàcc ne yasar de, ñu gëm seen bopp rek, ñu dem ba ci kanam rek ñu am benn bii muy 1-1. Ñu demaat ca deuxième mi-temps ba ñu amaat yeneen ñetti bii daal, mbir ma jeex tàkk muy 4 bii ak benn, maanaam ñeenti bal ci benn. Mu mel ni kii di Mbappé moom moo triplé, dugal ñetti bal. Mu mel ni nee nañ daal Mbappé mii moom lii lan la Mbappé. Mu mel ni daal yëf ya neexoon na lool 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 lool.
Match bu neexoon, amul niveau.
Amoon na niveau, mais nag football noonu lay demee.
Le meilleur a gagné.
Waaw, kenn ku mën rek yaay gagné.
Dañuy jógee Espagne dem Italie, wàcc Rome, fekk fa bii di Corriere dello Sport. Nee na ici on voit la Juve.
Nee na fii daal kenn képp lañ fiy gis muy Juventus de Turin, moom rek moo fi nekk. Ginnaaw bi nga xamante ni kii di Juve kat qualifié na ca huitième de finale yi, tey nag lay génn nag ne renkum kan kii di Porto lay janoog nag tey jii bu 8 waxtu jotee, ñu koy wax 20 heures, dina jàkkaarloo kii di Porto. Mu mel ni tamit ñii di waa Lazio de Rome ñoom ñi ngi ci ay jafe-jafe nag, ndax bu ñu xoolee ca jamono yee daal, xam nga corona bi toppoon na leen fi, ñu defoon fi ay test yoo xamante ne daal nee nañ leen da ngeen ko pirate, da ngeen ko pirate, jaaru leen yoon, sart yi da ngeen ko xëtt, ba tax na sax kii di seen président ba ña ngi ko def mandat dépôt ngir lan atte ko ne ko yow kat li nga nekk jubul jaaduwul. Kon nag mbir ma daal yoon dina def liggéeyam.
Seen match ñoom ak Torino.
Waaw.
Ak Juventus. Nee na am ngeen 2 jours yoo xamante ne dañoo corona te dañu joué.
Te football nañ match ba ba mu jeex. Loolee moo tax ñu topp leen ba jël seen président bi ne ko daal yow moom faaw ñu def la mandat dépôt.
Dañuy jógee Rome ba léegi italien dem Turin, fekk fa bii di Tuttosport, mu dalal kii di Ronaldo. Moom mun ngay tey je m'en occupe.
Nee na moom kat nañ ko bàyyi yëf yi, moom Cristiano Ronaldo. Nee na sama kër laa jëm, muy fan Portugal, fa laa dëkk de, fa laa jëm, waaye yëf yi yëpp teg leen ko sama loxo, dinaa ko gérer. Mu mel ni tamit kii di Bonucci xam ngeen ne du ca bokk, waaye nag nee nañ ko Pirlo am nga Cristiano Ronaldo te lim la wax kay na dal sa xel. Kii kay moom lu mu la wax rek na tax na sam xel dal, moom Cristiano Ronaldo. Mu mel ni tey jii kon dina neex lool ci diggante Cristiano ak Pepe.
Ndax mu nga këram.
Waaw, këram la ne. Xam nga Ronaldo Portugal la dëkk, Porto Portugal la nekk. Mu mel ni Covid bi daal laal na waa Lazio de Rome, ndax la ko waral mooy Lazio daal ma ngi ci ay jafe-jafe, mu ngi ci ay jafe-jafe. Waaye kii di Torino ak Juve ñoom ña ngay xaar de ba xam lan la ndogal yi di wax, ndax match boobu ñi amoon seen diggante, xam nga dañoo football loon ñu corona. Léegi nag loolee ñoom ñii di waa Torino ak waa Juve ña ngay xaar ba xam ndogal ya lan la ñuy indi, dañ leen di may victoire wala nu mu demee.
Waaye Ronaldo bi nga wax ak gaayam ya, nee leen tey amul taxaw, dox seen kaw la, dox jëli ko la.
Waaw, mu ngi soññ gaay bi, ñoom Federico Chiesa ak ñoom.
Ak ñoom Morata.
Morata, ñooñu ñëpp mu ngi leen di soññ ne leen tey daal.
Dox jëli ko la.
Waaw, tey daal moom bis bi daal moom nañu dëggal sunu bopp.
Dañu jógee Turin dem Milan, fekk fa bii di Gazzetta
dello Sport lañ fay fekki dem moom.
Nee na la Juve va dans le Porto.
Nee na kii di Juventus de Turin ma ngay jógee fële ca Italie dem fan fële ca Porto, jongante Portugal, jongante fa ak Porto. Mu mel ni jongante boobee tey la de, waaye kan lañ fay xaar? Kii di Cristiano Ronaldo mooy yóbbu kii di Juve mi nga xamante ni toog na 25 at jëlul lii di Ligue des Champions te bëgg nañ ko lool. Mu mel ni ña ngi koy xaar ca jongante ba lool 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 lool. Waaye nag nee na derby Joker, Joker moom mooy lan?
Joker ku ne tàng.
Gone yu tàng jër la ko waral mooy derby boo derby milanais bi war a am ci weekend bi, muy AS Milan ak Inter de Milan.
Dimanche.
Mu mel ni dimanche la, waaye na ponkal yi ñu ngi ñëw de. Bennacer xam nga ko, dellu si waat na de.
Moo meilleur joueur de la CAN 2019.
Mu mel ni dellu si waat na, mais kii di Eriksen nag ma ngay ñëw nag moom di gën a dëggal taxawaayam. Christian Eriksen moom mii kat ma ngay wane boppam fële ca fan.
Inter de Milan.
Inter de Milan. Mu mel ni daal derby boobu ñu ngi koy xaar lool te dina neex lool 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 lool.
Derby Inter de Milan.
Waaw.
Mooy fekk kii di Milan AC. Ca San Siro lay fekk.
Waaw, ca San Siro la jongante ba di amee.
Dañuy jógee Italien dem France, wàcc yi Paris, fekk fa bii di Le Parisien. Moom nee na comme dans un rêve, comme dans un rêve.
Nee na dafa mel ni daal ay gént la rek lii ñi ñu tegal ñi, muy lan? Kylian Mbappé mi nekk fële ca Camp Nou di fëyi fëyi di naaw, kenn mënu koo téye, am ñetti bal yoo xam ne moom moo ko dugal. Loolee tamit dafa neex lool ci xolu waa Paris Saint-Germain yi. Mu mel ni supporter yaa ngay béggee, dirigeant yaa ngay béggee, joueurs yi seen bopp ña ngay béggee, ndax ndam la ñu am ca Camp Nou dafa yaatu lool, 4 bal ci 1. Mu mel ni ndam lu ama ama am solo. Léegi daal léegi li ñuy gis lépp dafa vert. Ñoom waa Paris lépp lépp lu ñuy gis léegi lu vert la. Mu mel ni pare ngay neex de.
Ma ngay neex.
Waaw, football la mel noonu.
Ngay xaar gars yi le 10 mars.
Waaw, le 10 mars la gars yi di ñëw.
Lay
Waaw, ca pàkkub jinne.
Ñu jógee Le Parisien dem L'Équipe, mu ne moom galactique.
Galactique moom lu muy tekki?
Mbaa daa bëgg dem.
Galactique moom lu muy tekki?
Mbaa daa bëgg dem kon Real, ndax Real de mooy ñu woowee le galactique.
Waaw, loolu la de. Nee na Kylian Mbappé wane na boppam de fële fan ca Camp Nou daal, wane na fa boppam lool diggante Paris ak Barça démb. Moom daal mu mel ni daal fi mu toll nii xel yeeg xalaat yeeg yëpp daal mu ngi ci Kylian Mbappé. Waaye tamit nag histoire lañ bind de waa Paris, ndax benn club bu France mosul dem fële ca Camp Nou duma fa duma yu mitti yi Barcelone lu jëm ci wàllu Ligue des Champions de. 4 bal ci 1, kenn mosu koo dóor Barça ca Camp Nou ci Ligue des Champions. Mu mel ni mosoon na am ay jamono, mais loolu Coupe d'Europe la woon, mais du Ligue des Champions.
Ligue des Champions.
FC Metz defoon na ko.
Bi football sosoo ba léegi.
Waaw.
Ba équipe France mosul dem fekk Barça bi terrain am ak doo bi terrain am Ligue des Champions.
Ci Ligue des Champions. Mu mel ni Paris Saint-Germain démb bind na taarix daal.
Dañu jógee France dem Portugal, fekk fa bii di A Bola, moom nee na seigneur des champions.
Waaw, seigneur des champions la wax de. Nee na ponkalu champion Ligue des champions yi ñu ngi nii de. La ko waral mooy kii di Cristiano Ronaldo ak kii di Pepe, ñoom ñaar ñii kat dañuy doon ponkal lañ de, ponkal lañ ci li ñu nekk de. Ndax boo xoolee lu tey nag dina am lu rëy lu am, ndax ñoom ñaar toog nañ lu tolloog 28 at jongante wuñu, maanaam ci jàkkaarloo ñoom ñaar di xeex. Mu mel ni xam nga Mbappé indi, xam nga Cristiano Ronaldo ak Pepe dañoo bokkoon club, bokku dëkk, bokku équipe nationale. Moo tax jege football lan football ñoom ñaar ci kenn ku ne di contre sa morom gëjoon na am lu tolloog 18 at.
Booba Pepe mi ngi woon Porto.
Waaw, Cristiano Waaw, léegi nag loolee dina am tey ci diggante Juve ak Porto.
nekkoon Sporting Portugal. Waaye ñoom ñaar ànd nañ trois fois ak Real Madrid jël Ligue des Champions.
Waaw, ñoom ñaar jël nañ trois fois Ligue des Champions ak Real de Madrid. Mu mel ni tamit tey jii buñ xoolee ñoom ñaar li ñu football ci Ligue des Champions, boo ko boolee day toll 274 match yoo xam ne def nañ ko ci Ligue des Champions. Mooy ñaata?
200 match ak 74.
Ñoom ñaar li ñu football mat na loolee. Waaye nag ñii di waa Porto yee kii di ñoom dañuy wër seen ndam lu njëkk na, ndam lu njëkk ci huitième de finale bi nag tey, ndax tey ñoom ndam rek lañ bëgg seen diggante ak kii di Porto, kii di Juve. Mu mel ni tamit kii di Andrea Pirlo ma ngay wax de, nee na ñii di waa Porto nag dañoo am lu ñu niroo ak Atlético de Madrid, kon seeni mbir jar na tey bu baax a baax. Waaye seen coach boo di Sergio Cing Cing Thiaw ma ngay wax de.
Waaw.
Lu muy wax moom nee na.
Conceição nee na ñun daal suñu xel dal na.
Nee na ñoom seen xel dal na.
Tiitunu.
Waaw.
Ragaluñu.
Loolu de la wax. Mu mel ni day nappe wala lu muy def.
Mooy Sergio Conceição.
Conceição mooy coach ñii di waa Porto. Kon nag daa mel ni yëf yi foofu la yem de.
Fa la jamandi.
Waaw.
Te it di wax gars yi nii nan abonné wu ci suñu chaîne YouTube bi.
Waaw.
King Ngary, King Ouse Ngary, nan abonné wu ci, abonné pare def cloche notification bi ci kaw, jàppale ñu quoi.
Pour bu ñu raté dara dara dara, lépp lu ñu dugal rek ñu jot ci ci saasi.
Te it jàppale ñu.
Waaw, dina ci baax lool, ndax daal am na solo, ndax am na yeneen xibaar yoo xamante ni sax di ngeen ko fa gis yoo xam ne mënul jaar ci fan fii di revue de presse bi. Bu ngeen fa demee daal du ngeen ko réccu. Abonné leen, notification bi ngeen kose ko, nga xam ne lu ñu dugal rek yéen da ngeen ciy jot ci saasi. Ñu ngi leen di jaajëfal.
Ba suba incha Allah.
Merci beaucoup.